Dañuy woyale waxtaan wi rek wala woyale sargal bi, ñu woo kuréel bi nga xam ne mooy Touba ca Kanam. Ki nga xam ne moo leen war a sargal mooy Serigne Abo Mbacke moom Serigne Bass Mor. Waa Touba ca Kanam nga xam ne day mel ne bokk nañ ci ñi njëkk a teew ci jotaay bi ak seen délégation bu am solo. Kon da leen woo fii rek ngir ñu woyale sargal bi nga xam ne moom la ñuy def ci ñi nga xam ne dañoo jaay seen lépp ngir liggéeyal Seexul Xadim. Am naa waa Touba ca Kanam ñu ngi leen woo fii ngir seen sargal. Bismillah.
Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di sant, di jiital ci cant yi, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko suñu boroom hafisahullah wa raa, yàlla na ko suñu boroom wattu ko, yàggal ko ci suñu kanam. Di jaarale cant ak ngërëm yooyu ci jawrinam Sëriñ Mouhamadul Habib, di ñaan moom it suñu boroom yàggal ko ci suñu kanam ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp, di ak mboolem jawrinam yëpp. Di am mbégte bu baax nag di teew ci jataay bii nga xam ne daa bokk fi ci ku bëgg a yóbbu Touba ca kanam fi nga war a doore, ndax dëkk bii di Touba, Sëriñ Touba bi mu koy sos, jàng ak jàngale at yim fi am yëpp, loolu mu nekkoon métier mu ñu ko xamal. Mbooleem daaraat yi ñu xam ci dëkk bi, muy Daarul Xuduus, Daarul Minan, waxtu wu demee ba jàng tàmbalee rax ak yare rek, day daal di toxu ci béréb boobu, bàyyi fa ña fa nekkoon dem faneen. Kon nag koo xam ne dangaa jug ngir bëgg ne Touba daa war a mel ne turandoom wa, muy garab gu réy googu nekk ci aljanna, ca banqaas yi war a nekk fépp, da ngay doore fa borom doore woon ngir lawal ko. Rawatina nag Touba ca Kanam jaaree ko ci banqaasam bii nga xam ne moom la àndal ak mbooleem banqaas yi nga xam ne ñëw nañ. Bu lee ci wàllu administration bi, Sëriñ Abdou Fatah Gueye, président exécutif Touba ca Kanam, Sëriñ Mamor ak Sëriñ Abdoul Ahad, ñoom ñëw fi ci turu Sëriñ Habibullah ak mbooleem waa exécutif yi nga xam ne teew nañ fi, ak comité directeur, mbooleem instance yi gën a mag ci Touba ca Kanam ñëpp ñu ngi fi. Di jaaree ci commission scientifique et culturelle nag ngir lii ñu doon yëkkati ay kàddu, muy li jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak lu jëm ci wàllu culture. Jëlee nañ fi ay leçons yu ama am solo, ndax gone bu fekkee da nga bëgg bu màggee mel ne kañ ko tuddee wala maamam ja, da nga koy teel a xamal boppam. Teel koo xamal boppam nag mooy nga teel koo xamal moom li mu am, ndax loolu dana tax bu màggee du am complexe, du am complexe ci lu man di doon. Loolu moo tax Touba ci Kanam moom lépp lu ab murid di def rek ci dëkk bi, dafa jàpp ne moom ngoo koy defal. Ci Touba ci Kanam mooy ñun ñëpp rek, mooy ñun ñëpp rek, mooy ñun ñëpp rek. Kon ci turu Touba ci Kanam ak social ak commission sociale, ñëpp xam nañ ko ak relation ak kuréel gi, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam naa kàddu yi dinañ jox Sëñ Abdou Fatah Gueye bu fekkee am na lu mu ci indiwaat, ndax bàkk bi daal moom mooy mislas miha bi jaahi xayri man xabat wajhal ilaahi maskani Touba abad mislas miha bi jaahi xayri man xabat. Loolu mooy suñu hadaf, mooy Touba mel ne turandoo moo ca aljanna. Mboolem yi nekk ci biir nag, mboolem yi nekk, ndax sëriñ bi ci biir xasida gi nga xam ne mooy suñu planning bi ñuy teg toujours, muy Matlabul Fawzayni, bi mu agsee ci jàng ak jàngale, danay jàngale mi na sax de benn njàng ak jàngale ci dëkk bi dafa warut a dagg, dafa war a continuer. Ca nag boo bëggee xam magi ëllëgi dëkk bi, da ngay xool ndaw yi dëkk bi ci li ñu mel.
Ca loolu alhamdulilahi lillahi alhamdu wa sukkur feeñ na ci jataay bi, ci yar bi, feeñ na ci jataay bi, ci xam-xam bi, feeñ na ci jataay bi, ci tolloole ak jamono ba pare daal di conserver li nga xam ne moom la ñu moom, moom lañ moom. Ndax sëriñ bi day wax ne bu ñëpp dee wut lu nekk rek, yow murit bi fexeel ba wut xam-xam akub yar. Ca xam-xam akub yar nag, boo gisee Touba ci kanam jël fond yëpp, li ñu bëgg mooy nit ku nekk li gën a jafe ci yar, ci sëriñ bi wax ko ci naaju muy bali tabir fii nafsika al adaba wala tutaaliban bihi ashaaba. Murit bu nekk ci biir Touba dañoo bëgg mu xam ay yelleefam, xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Loolu ci defar nit ci foofu lay tàmbalee. Ñu tàmbalee ko ci mbedd mi sax, boo ci nekkee xam li nga war a def, boo waree droite xam ne da ngaa war a droite, fii la say àq yem, fii la say yelleef yem, fii la àq kaneen yel, fii la àq kaneen tàmbalee. Loolu yow nga xam ko di ko def ci bañ a séntu kaneen ki lan la war a jëflanteeg yow, muy li gën a jafe ci murit. Ci yooyu yëpp suñuy taxawaay la ci mbooleem ma. Loolu nag dafa yaatu, domaine boo ko jël rek jàppal ne loolu ci politique Touba ci kanam ci doxin yi gën a màgg ci la yem. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kàddu yi mënoon naa gën a rafet bu jàlloon ci sëriñ Mamor ak sang su baax si ñooñu gën a leeral détails yi, bëgguñu see gën a dugg. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di xam ne lii séntuñ ko ci woon ci yéen. Ñun li ñu jàpp rek mooy lépp lu waay di def ci Touba ci kanam ñun la koy defal, ndax Touba ci kanam mooy ñun rek, mooy yéen. 200 yi nga xam ne moom ngeen di joxe, ñun duñu ku dul ku ngeen dénk rek ñu leen koy defal ci dëkk bi. Waaw, ñu ngi leen ciy gën a soññ nag bu baax, di ci woo ñëpp, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi. In urid ila al islah ma stataxtu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ya rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al asini wa samlaj maa. Bismillah sëriñ bi.